Jërë ngeen jëf. Forfait Sadio Mané bi, sëriñu sénégalais génnuñ ci. Loolu la ñenn ci sëriñ si wax, tax ñu bëgg ci am confirmation rek. Ñun waa Allô Sénégal ñu sol suñuy dàll, seet si borom xam-xam, seet si kilifa, waaye seet si nitu Yàlla bu mag muy Sëriñ Mor Ba. Mu war cee àddu, war ñoo indil confirmation wala war ñoo indil leeral ci forfait boobule, lan mooy sabab bi. Waaye leneen li nga xamante ni bëgg nañ mu indil ñu confirmation wala ay leeral sax la ñuy wax, muy match Sénégal contre Qatar bi nga xamante ni war naa am ëllëg wala ginnaaw suba bu soobee Yàlla. Moom Serigne Mame Mor war nañ ci, moom Serigne Mor Ba war na cee def ay révélation yu am solo yoo xamante ni xëy na bu ko waxee sénégalais ñu bëri seen xel dina dikkaat. Leneen tamit lu mu war a waxtaanee muy taxawaayu jamono, taxawaayu Sénégal ci Coupe du monde bi, avenir am. Macha Allah, borom jaaykatu mayo xëy na bu ngeen ko déggee seen xel dina dal. Ñi nga xam ne amaguñ mayo, bu ngeen ko déggee mooy Serigne Mor, révélation yi mu war a def seen xel dina dal. Waaye tamit ñeneen ñi nga xamante ni misé woon nañ ci pari foot bi, bu ngeen ko déggee seen xel war naa dal. Moom Serigne Mor Ba dañ koy bàyyi mu nuyu mbokk internet yi nga xam ne ñoom ñoo koy seetaan. Serigne bi, bismillah.
Auzu billah, bismillah, inna waliyallah wa ma tawfiqi illa billah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa mursida wa fikrati nawwir wa qalbi arsida. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen fay nuyoo, di leen nuyu nuyu ba gën a Yàlla ci jullit muy asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bismillah.
Sëriñ bi, sénégalais yi namm nañ la. Li waral sa sortie bi dinañ ci jëm ci kanam a kanam a kanam bu soobee Yàlla. Waaye ci ñaari baat wala ci tënk, dañoo bëgg nga duggal ñu ci seet.
Waaw, bu dee wàllu seet, seet moom dafa doon loo xamante ni mbir mu si ne, maanaam bu xiiwaay di dugg da ko war a xool, ndax xool, ndax seet boo xoolee maanaam daanaka mooy buntu ñaan. Ndax nan dañ ne wa aatul buyuuta min abwaabiha. Lépp loo xamante ni da ngay, bu doonte ne da ngay dugg ci bërëb bii, yaakaar naa boo jaaru ci bunt bi pour nga dugg fi lay jafe. Moo tax ñaan noonu la demee. Ndax ñaan bu fekkente ne da nga engagé wu ci mbir te dugg ci di ko xool, wala nga ciy dugg di ci defi ñaan, te xooloo ko dëgg-dëgg, pour nga am ci li nga bëgg day jafe. Moo tax lépp loo xamante ni ci mbirum ñaan, boo xoolee dëgg-dëgg, maanaam ndax ñaan it boo xoolee dëgg-dëgg day mel ne maanaam comme nit ñi nga xamee sa métier bi. Nga xam ko. Maanaam noonu la demee. Sans code la. Te nit ki tamit bu fekkente ne dafa am tawat yoo xam ne da koo dal, wala mu am mbir mu muy lijjanti, wala nangam ak nangam, moo tax du ma bëgg nit di ñëw jekk-jekk rek wax ma mbiru boppam wala yu demee noonu. Te mbirum seetit dama ciy faral di wax lu ci ne man, ndax man damay faral di wax ne képp koo xamante ni da ngay ñëw di seetlu si, maanaam te gisuma la, wala waxuma la say mbir, kooku daanaka jërut sax nga may ñaanloo. Ndax wax dëgg Yàlla dañ ciy gis nit lu doy doy waar loo xamante ni xëy na dëgg-dëgg ñi ñuy jëflanteel xam nañ ko ci ñun bu baax a baax.
Macha Allah, moom Serigne Mor Ba, bu la seetalee bu nee la suba ngay dee, bu yeboo nga jënd sa juróom-ñaari per mètre percal te gas lu sab kàmb, xam ne suba incha Allah fa ngay fanaani. Waaye Serigne bi, seet gi ni nga ko tënkee am na solo. Leneen luñ bëgg nga tënkalaatal ñu ko, te xam naa ni dina am solo bu baax, muy wàllum xëlwatu. Mu nekk loo xam dafa xaw a sensible te bëri ñu koy fowee jamono ji.
Waaw, wàllu xalwatu loolu xam-xam la rek. Ndax gis nga seex bi, li ñu lay wax ci lu leer mooy gis nga maanaam Alxuraan day wax, sunu borom day wax: qul hal yastawi alladina yaxlamuuna walladina laa yaxlamuun. Maanaam ñi nga xam ne ñoo xam duñ yam ak ñi xamut. Bari waa na ñu bari ñoo xamante ni xëy na dañoo dugg si ci mbir mi di fekk nit koo xamante ni dañ naan sëriñ sëriñ sëriñ, ñu dugg ci lu ci bari di ko yàq. Te fekk ne maanaam jëmmi lépp lu waay di dugg. Maanaam Seexul Xadim day wax ci téere tërëdu subaan naan yaa yoxe subaana in xiftum xajal fa xaddimoo taxaluman xalal xamal. Mbirum maanaam bépp ko nit koo xamante ni da ngaa bañ gàcce di la dab. Lépp looy def nañ ci jiital xam lu soog a jëf. Loolu mooy waral daanaka lu ci bari boo ko jëfee rek pour mu antu da ci am. Te ñun moom Yàlla maan ñu ngi lay waan wax ni la maanaam mbir mii ñu nekk, muy ñaan Yàlla.
Waaw.
Bañ ci nekkee yàgg na lool. Waaye bari waa na lu bari loo xam ne yaa ngi koy dégg ci nit ñi wala yu demee noonu. Doo ko dégg ci ñun. Ndax li ko waral dañoo jàngi ba jàngi jotee. Am xam-xam ñëw toog. Ànd ci ak nag lépp lu ñuy def dañ ci ànd ak ragal Yàlla. Moo tax yàkkamti wala di jëfal nit leneen loo xamante ni wala di la wax loo xamante ni nekkut ci noonu duñ ko def. Loolu da ciy am ci lu bari. Moo tax nag waaye jëmmi xalwatu moom mooy ñaan gi nga xam ne bu doonte ne dañ naan duhaul kabir, moom mooy xalwatu. Nit moom mën ngaa wër fu ne dem ñaan lu ñu jox la nga sangatu, suuru, takk, def lu ne.
Waaye ñaan gi nga xam ne moo gën a gaaw ci doomi aadama mu koy def lu muy xalwatu. Ñaare nag loolu ñun daanaka suñ liggéey da ci xaw a bari lool, muy xalwatu ak riyaada. Moo tax daanaka boo seetee sax, yaakaar naa li ngeen ñuy gëj a gis ak yu demee noonu, looloo ko di waral. Moo tax suñ génn du bari, waaw.
Macha Allah, am na solo. Waaye sëñ bi, dama dégg ñu ni nopp gu yéeme nga yor.
Waaw, nopp loolu lu wér a wér la. Nopp bi moom am na nopp boo xam ne dañ koy liggéey, te nopp gi nit ñi da ngay dégg ñu naan nit ku weex ay yomb te jàpp, nit ku ñuul yomb te jàpp nanko. Waaye dafa am nopp boo xamante ni dañ koy liggéey. Te nopp gi maanaam képp koo xamante ni dugal na la ci, moo xam nit ku weex nga, moo xam nit ku xonq nga, moo xam nit ku ñuul nga. Diggante ñaari way dencante wala sax nit koo xamante ni maanaam dangaa amoon sax sa doom, ngeen am ay jafe-jafe ban dëddale leen, ñu wanante leen ginnaaw ak yu demee noonu, loolu lépp mënees na ne la boole. Te nopp gi maanaam 3 fan du ko weesu. Liñ koy liggéey lépp lépp. Te buñ doon te dañoo jëloon xawaatim bi di la ko rëddal fii, di la ko waxee ne lii leen koy defee. Bu ma neexoon mën naa ne ko fang sëriñ sépp di ko xool. Bu noppoon tamit mënuñoo xam lan ak lan laa ci dugal, mënuñ buñ leen ko joxoon sax xawaatim bi mënuñ koo trouver. Waaw, waaye loolu nag 3 fan ci leen koy liggéey. Lépp luñ ci liggéey tamit si doomi aadama, maanaam résultat yi ñu ci am kenn xamut nu mu toll.
Dëgg la, dëgg la.
Kenn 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 xamut ñu mu toll.
Wallaay.
Boo diggee comme ni ñu naan noobu 24 heures bu boobu noonu boobu la. Waaye nag noob gi maanaam 3 fan lañ koy liggéeyee. 3 fan. Gaaw gi mu gaaw moo tax nit ñi di ko waxal 24 heures, mais 3 fan lañ koy liggéeyee. Képp koo xamante ni maanaam am nga yitte, moo xam nga am ko nit koy bëgganteel, maanaam ngeen am ay ak ñu dëddale leen.
Ak réeroo am ci.
Ak réeroo am seen diggante. Kooku boo ñëwee buñ ci defee liñ ci def.
Tarkal la.
Maanaam 3 fan du ko weesu. Suñ borom boole la kooku.
3 fan du ko weesu nopp gi mu liggéey ko, waaye 3 fan du ko weesu mu liggéeyal la lii mooy bëgg a wax muy cangat gi nga xamante moom mooy tojtal bi.
Waaw, cangat googu nit ki nga xam ne dafa doon cangat gu wér gi nga xam ne nit ki nga xam ne dafa amee gàllankoor.
Waaw.
Moo xam muy gàllankoor yaram, umu na mënta am dara, wala nit ki nga xamante ni tey dañ koo liggéey ba nga xam ne tey jii mënta jug fi mu nekk. Sangat gi dañ la koy defaral. Te sangat gi doonut loo xamante ni da ngay dem di sangu ay fan ak yooyu. Benn fan kase nga koy sang.
Ci benn?
Waaye benn fan kase lañ koy sangoo. Mais sangat gi boo ko sangoo ba noppi day am looy saraxe. Sangat gi bu fekkente ne dañoo tëj sa wërsëg.
Waaw.
Ba mënatoo am dara. Sangat gi boo ko sangoo sa wërsëg dina ubbeeku. Bu fekkonte ne dañ laa njabar ba yàqu la, sangat gi boo ko sangoo sa wërsëg dina ubbeeku. Bu fekkente ne sax feebar daa nekk ci yow, moo xam muy feebaru boo xamante ni feebar li nii boo ko sangoo da lay faj. Bu fekkonte ne feebar lu mel ne rab nga àndal, moom it boo ko sangoo da lay faj. Sangat gi dafa wér a wér, efficace. Ñi ñu koy liggéeyal.
Loolu xam ñi ko fi jël si xam bëri bëri nañ di.
Waaw, loolu moom ñi ñu koy liggéeyal xam nañ ci bu baax a baax, wax dëgg Yàlla. Dañ koy def fii ba bitim réew fu mu mën di doon. Maanaam sangat gi dem na fa. Te sangat gi moom amut di la sanguloo naan la ay tey ak suba ak ginnaaw suba. Sangat gi benn fan nga koy sango. Boo koy sangoo da ngay taxaw fu kawe sangoo ko. Soo noppee ñu wax la sarax bi nga xam ne moom ngay génne. Boo ko génnee, ci kàttanu Yàlla, mboolem lu nekkoon ci yow, moo xam muy wéradi wala ak umute wala tëju, lu mu mën di doon, lépp day dañ.
Macha Allah. Gis nga, damay faral di wax ni ku polyvalent lépp ngay mëne, waaye dina am benn clé boo xamante ni moom la la ñëpp di xamee. Dina am benn clé boo xamante ni foo ko def mu dem. Dina am clé boo xamante ni moom moo lay siiwal, moom mooy yëkkati sa mbir. Waaye yow dama naan sa clé bi nga xam ne moom moo la siiwal, moo yëkkati sa mbir, mooy sa ndombali.
Waaw, ndomba bi moom sëñ bi yéeme na lool. Ndomba bi moom yéeme na lool, wax dëgg Yàlla. Ndomba bi nit ñëpp xam nañ si, ndax dafa am ñaari ndomba yoo xam ne dañ koy joxe.
Waaw.
Mu doon bu ñuul ak bu weex.
Waaw.
Te ndomba boobu ngay gis, bu ñuul beeg bu weex bi, dafa doon benn ndomba bi dafay jëm ci wàllu xeex. Beneen bi ci des wàllu maanaam li ci nekk lépp buñ ko doon tudd fii daanaka mën na ni fi lañuy fanaan. Ndax wàllu wërsëg mi ngi fi, wàllu bayre mi ngi ci, wàllu ubbeeku mi ngi ci, kaaraange tamit mi ngi ci biir. Waaye nag jëmmi ndomba yi nekku ne kuñ jug rek dañ la koy jox.
Waaw.
Ndax ñëpp Ndax xam ne si ñoo xamante nii fi mu toll nii boo leen joxoon ñu takk, seeni mbir du dox.
mat naa leeral nag.
Boo leen joxoon ñu naan, seeni mbir duñu dox. Boo leen joxoon ñu sangu, seeni mbir duñu dox. Am na si ñoo xam ne doxawul kabir mooy xalwatu képp nga mën a ñaanal seeni mbir. Maanaam gàllankoor yi nekk ci ñoom dañ. Loolu moom da cee nekkatu lu wér. Moo tax nag ñaare bu fekkente nit ki dafa ñëw, boo gisee toujours ñi naan lépp lu ñuy defal nit bala ñu see wax dara dañ koy xool.
Looloo koy waral.
Macha Allah.
Ndax nit ñëpp mënuñoo bokk ordonnance, même bu mënoon nañoo bokk benn sibiru. Ñu demandoo pharmacie. Waaye yaakaar naa buñ ñu doon traité, mën nañ laa bindal garab goo xam ne duñ ma ko bindal. Même ci nit ñi tolloowun, maanaam degré seen tension wala yu demee noonu. Loolu nag la ñaan amee, ndax ñaan fi mu toll nii code la. Maanaam bu ma la ko mënoon a misaalal dëgg-dëgg rek ci ñaan, ba ci sa métier bii ngay liggéey. Ma wala comme lu mel ne courant. Xam nga prise ak moyenne ngay boole. Courant mën a am. Mais boo jaawale woon jël branchement bi fi nga war a def prise wala fi nga def kii, yaakaar naa explosé lay def.
Musiba.
Loolu nag la ñaan amee. Moo tax ñu bari damay bañ di insister. Na ni ragal Yàlla ci li ñuy def. Ndax kat wa kulluhumu aatihi yawmal xiyaamati fardan. Te tamit maanaam bisub yowmal xiyaam lépp lu juste la, ndax yawma naxtimu ala afwaahihim wa tukallimunaa aydihim wa tashhadu arjuluhum bimaa kaanu yaksibuun.
Wallaahi, wallaahi.
Kon ku ginnaaw ëllëg suñu borom bu taxawee muy jugé, cër yi ñooy wax. Nit ñi na ñuy ragal Yàlla bu baax a baax a baax ci li ñuy wax.
Macha Allah.
Te xam ne àdduna lépp loo yàq, lu la yàkkamti defloo, ba ëllëgee da nga koy réccu. Ndax it nit bu fekkee da ngay def lépp looy def, na nga ci jiital ak xam. Ndax qul hal yastawi alladina yaxlamuuna walladina laa yaxlamuuna, loolu Alxuraan la. Borom moo ne ñi nga xam ne dañoo xam duñ yem ak ñi xamut. Moo tax tamit képp koo xamante ni da ngaa nekk ci àdduna, am lu la réer ci wàllu xam-xam yooyu, bul yàkkamti, demal dawi ko. Balaa yàgg ñi la rawoon ci xam-xam mën ngaa ñëw ba roppi leen ci wàllu maanaam jëf ak lu man di doon.
Macha Allah.
Waaw, loolu da ci am
Macha Allah, leeral gi am na solo ci ndombali. Ndombali moom laa tuddee toog muy dox ak dox muy dox. Macha Allah, boo toogee mu dox, boo doxee mu dox. Waaye sëriñ bi, dañuy jëm nag ci daj dëpp gi, muy Sénégal contre Qatar. Ñëw nga léegi ci blessure Sadio Mané bi. Waaye dañuy wax ci Sénégal contre Qatar bi. Jamono ji mooy suñu dernière chance. Li gars yi doon woyal mbër ma naan ko bii mooy sa dernière chance, bi mooy suñu dernière chance, bu ñu dóoree ñu toog sëñ bi.
Ndeysaan, wér na, wér na. Waaw, bu dee loolu moom, xam nga liñ ci faral di wax, maanaam mbirum kii bi am na ci, waaye ñun nag ñi nga xam ne fi la ñu xam ne fi la ñuy féete moom, mooy ñun dañ ciy ñaan.
Dëgg la.
Waaw, dinañ ci ñaan nag, di leen fasal. Waaye gis nga mbirum football ak yu demee noonu, maanaam ay caaxaan da koo deful. Te ñu ci bari fi mu toll nii dañuy taxaw di wax naan def nangam ak nangam, waaye gis nga, yaakaar naa bu fekkente ne nit ki moom day am aajo boppam, mu jaral ko mu jël alalam lépp dem def ci ngir yitte jooju muy sàkku. Tamit doo ne man sénégalais laa rek damay ñëw di ñaan lu, ndax ñaan li ci ëpp solo ci nit ki li muy def. Ci wàllu sarax moom moo koy gunge. Te mënoo ñëw taxaw nga ni sénégalais dama bëgg Sénégal am ndam rek, nga bëgg a sacrifier sa bopp def ko ngir Sénégal. Loolu day xaw a am, day xaw a yéeme, te gëm naa ni sax mën naa am budget bi muy laaj dëgg-dëgg mën nga koo bañ a am. Moo tax nit ñi nga xam ne ñoo nekk Sénégal, maanaam ti nga xam ne ñoom ñooy fédération bi wala ñoo jiite réew mi, na ñuy lëkkaloo nitu diine yi nga xam ne ñoom la Yàlla may xam-xam.
Waaye sëñ bi, gisoo ni xeex am na ci biir fédération bi wala ci biir staff yi wala ñuy xeex sax ministre bi? Loolu mën naa nekk de.
Déggoo li ma la wax. Dama ne bépp mbir mu Maanaam gis nga xeex bi moom fi mu njëkk a tàmbalee rek.
Wala ñuy xeex joueur yi. Mooy?
Mooy état bi nga gis. Maanaam moom ñoom fi ñu toll nii, lu ne dina ko jaral ñi nga xam ne ñoom ñooy seen wujju wala yu demee noonu, ñoom ñooy jàmmaarloog ñoom ngir bañ ñuy am ndam.
Ay Lu ko fi jar?
Loolu day am. Déedéet, mais xam nga lan moo ko waral? Mbirum politique moo demee noonu. Loolu lépp da ci dugg ci waat. Réew mi li fi ak tey demun ba Sénégalais yi kin bëggal seen bopp ñu jox ko réew mi. Problème ci wàllu xeexante gi yëpp.
Mais sëñ li mais lii football la, bokkul ak dara ak politique.
Déedéet, mais dina ci laale. Ndax xam nga luy problème bi? Xam nga mbir lan naan lun tëgg rek rax ci përëm.
Ndeysaan.
Ndax boo xoolee président bi, yëf yi amee dem na. Teew na fa. Def na fa ay discours am ak def nangam ak nangam. Loolu lépp seeni kii ba sax da ngay dégg sax léeg-léeg. Comme lu demee ne que Coupe d'Afrique bi mu fi amee. Yaa ngi doon dégg nit ñi doon wax bay révélé naan Ousmane Sonko bu fekkente ne ñee dem nan waaye taxut mu bëgg Sénégal am daraak ñaanalu leen. Yooyu yëpp day am loo xamante ni xëy na buñ ko fi tekkee du suñ domaine dëgg-dëgg ñu si nekk di wax. Ndax ñun am na leneen loo xam ne moom leen gën a xam, am na leneen loo xam ne moom leen gën a maîtrise. Ndax loolu yaakaar naa buñ ci taxawoon di ci souligner wala ñi ciy wax li nga xam ne moom moo ci nekk, liñ ci xam, fi la ñuy fanaan. Moo tax dañ junj rek lañ ci mën a def.
Sëñ bi Macha Allah, dañ la dégg nga mës a wax ni làmmiñ lu am la, bët lu am la, cat lu am la. Gisoo ni moo topp suñ joueur yi?
Waaw, loolu déggoo li ma la wax, dama ni la xam nga mbir cat ak làmmiñ ak yooyu yëpp moom réalité Sénégal la, loolu dafa am.
Dafa nekk ci nit ku ñuul.
Waa joueurs yi nag, lu leen teree cangatu kon?
Déedéet, maanaam xëy na ñi ngi sangatu.
Wala seen mystique moo dëgërul.
Ma ni xëy na ñi ngi sangatu, xëy na ñi ngi def nangam nangam, waaye gis nga bët bii, li koy fàtt du ko gis.
Mais fi ñu taxaw ci wàllu mystique jamono ji, équipe nationale bi, est-ce que baax na?
Waa loolu déggoo li ma la wax, dama ne la duma ci mën a révéler dëgg-dëgg, ndax bu ma ko defee. Dëgg-dëgg dama kii, waaye bu fekkonte ne ñoom ñoo ma woon wala ñu ma toog ak ñoom, mën naa leen a jël sama temps, wax leen leneen ak leneen ak li ci nekk. Ba ci sax maam mondial bii li ci nekk sax mën naa cee mën a waxtaan ak ñoom. Mais nag
Kon mondial bi.
Mais nag doonut loo xam ne Doonut loo xam ne damay toog.
mosal ñu li ci am. Waaw, léegi mosal ñu ci côté Qatar bi.
Dama ni. Xam nga lan laa ci xam ne mën naa ko ci. Moom bu ñu demee ba ca bis ba. Ah. Li nga xam ne mën naa leen ko laabira muy man ak yéen. Mbaxana ko mën a am. Na nga ko génne sarax. Beneen bi ci desit, ñun dinañ ci ñaan.
Mbaxana bu mel nan?
Mbaxana bu man di doon, bu dee balance sax moo ci gën.
Koppati Modou Lo yi.
Waaw, koppati ku ko mën a wut, nga saraxe ko. Yéen ñii bu fekkee mën ngeen ko, ni ngeen ko def. Te ku ngeen koo xam ne déggal na leen, ni ngeen ko wax mu saraxe ko, ngeen xool.
Koppati Modou Lo yi.
Waaw.
Na ko gars yi saraxe, ñëpp sol ko jour match bi.
Bu ngeen ko defee ci kàttanu Yàlla, gëm nañ ne moom maanaam ndam mën naa am.
Lu suul ndel yaa ngi muy mbaxane koppati yi nga xamante ni Modou Lo daan na ko sol, nañ ko sol. Ah, léegi mbaxane yi tamit, est-ce que dikkul tamit pour dëpp ndel yi?
Waa, dafa am loo xam ne dëñ bi bu leen ma topp ba mu sës. Gis nga li ma man mooy li ma leen mën a laabiire daal, yéen a ma wax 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 ban sës.
Macha Allah.
Léegi nag loolu nan ko def, ndax man du ma nit koo xamante ni du ma comme sëriñ si nga xam dañuy génn di dox ci bës. Ndax wax dëgg Yàlla am na ci ñoo xam ne dañ may déglu. May boroom xam-xam bu leer boo xamante ni bëriwaa na nit ñu am xam-xam ñoo xam ne am na fu ma jaar ak ñoom. Te it bëgguma ñu may gis ci yenn yi di ma am lu ñuy kii. Moo tax daal li nga xam ne topp ngeen ma ci ba sës ma mën leen ko, képp ko mën a sarax mbaxana na nga ko def ci kàttanu Yàlla.
Macha Allah. Saraxu Sénégal contre Qatar mbaxana la. Ku mën a sol mbaxana na nga ko sol, ku mën a dénkaane mbaxana na nga ko dénkaane, ku mën a saraxe mbaxana na nga ko saraxe. Waaye nag gënal nañu ñëpp xëy rek solandoo koppate yu weex yi, julleendoo juma, Sénégal gañandoo Qatar, ñu jël coupe bi yëkkati ko indi ko fii. Ñu ngi leen di jaajëfal, di leen jox di daje ëllëg seen beneen émission. Jërë ngeen jëf.